Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net. Ki ngeen jàkkaar lool ni nag moom mooy honorable député Aïda Gaye. Aïda Gaye di responsable politique boo xamante ni tey ràññee nañ ko lool ci département bu Mbacké, rawatina fii ci commune bu Touba, ndax ay jamono nekkoon na député, bokkoon ci Parti démocratique sénégalais, jiite woon les femmes libérales. Aïda Gaye nag, bi mu nekkee PDS, li tax mu jóge fa, dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na ko ci biir PDS, rawatina digganteem ak maître Madické Niang. Ci biir loolu nag, bi mu fa amee ay jafe-jafe, dafa am ay kilifa yu mag ci Touba yoo xam ne dañoo dox ay jéego pour Aïda Gaye ñëw ci parti au pouvoir, maanaam ñëw ci mouvance présidentielle. Ci biir loolu nag, bi mu dikkee ci mouvance présidentielle, dafa am xibaar yu ñu leen waxoon fan yi ñu génn. Biñ ko waxee nag, ñu bari comprendre uñ, ndax dañu wax ne parti Pastef ma ngi am doole, ma ngi am dayo ci département bu Mbacké, rawatina fii ci Touba. Mbir mi nag dafa nekk loo xam ne c'est incompréhensible. Parti Pastef ak diabolisation yi ci am yépp ci biir réew mi ak bitim réew yépp, Pastef mën a am doole ci commune bu Touba, loolu lu extraordinaire la. Te li am solo tey dëgg mooy Pastef naam ma ngi sampi bànqaasam ci Sénégal gi yépp ak ci bitim réew, mais ñun li ñu mën a wax ak li ñu maîtriser mooy commune bu Touba, département bu Mbacké. Commune bu Touba nag ak département bu Mbacké ay pàcc la rek ci Sénégal. Ñun liñ leen mën a jox fii ci information, ndax dañu waxoon ne bëri na ay kilifa diine yu ñu respecté ci Touba yoo xam ne Ousmane Sonko la ñu àndal, moom la ñuy jàppale. Jàppale nit nag firndeelul ne da ngay dem ci rajo wala nga dem ci télé wala ngay def ay déclaration naan jàppale leen nit, ndax am na kilifa yoo xam ne seen posture ak ni ñu yilifee ay taalibe mënuñoo jóg taxaw ne jàppale leen diw, ndax loolu du seen cër. Mais li wér te wóor mooy am na ay kilifa yu ànd ak Ousmane Sonko yoo xam ne ñoo ngi dox ay jéego fii ci Touba di waxtaan ak Aïda Gaye ngir mu jóge ci mouvance présidentielle ñëw jàppale Ousmane Sonko. Mooy xibaar boo xamante ni tey mën nañu leen koo wax. Jóge nag ci mouvance présidentielle jamono ji dem ci opposition dafa yomb trop ci département bu Mbacké, rawatina fii ci Touba, ndax dafa bëri ñu ànd ak président Macky Sall ñoo xam ne dañu frustré, dañu mer. Moo tax frustration bi dafa jéggi dayoo. Loolu lañ leen mën a wax, mais dinañu si dikkaat ci li nga xamante ni tey moom mooy kaawu Aïda Gaye. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.